Nuyu naa la, sëñ bi.
Maa lay fay, soxna si, bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, maa ngi si jàmm bu baax.
Nan la?
Man Modou Niang.
Moo duñu gis li nga xamante ni moo di yàqu-yàqute bi am si li nga xam ne moo di TER bi démb ci guddi, naka nga ko gisee en tant que sénégalais?
Waaw, ñàkk yar rek, ñàkk éducation, ndax am na loo xamante ne bu ko ñëpp bokkee, donte soo meree war nga xool neneen loolu yàqu ko, parce que nekk sa alalu baay, nekk sa alalu yaay, ñëpp a ko bokk. Sénégal da war a bàyyi loo xamante ni ñëpp bokk ko, yow nga mer rek bu ko yàq yow kenn, alors que du noonu. Mais nit bu ñu ko yar fa ñu ko war a yaree, mu xam àdduna, xam ëllëg, xam ne lii dafa war jëriñoo ak ay doomam ak ay sëtam, warta mer di yàq ay TER bi. Wax dëgg Yàlla, man yu ànduma ci yooyu, parce que mën nañu comportement neneen lu dul yàq ay TER. Jeunes yi nañ bàyyi loo xamante, nañ bàyyi di mer rek di faj yenn fajal seen bopp, alors que du noonu. Waaw, parce que dëkk bi am na loi, am na loo xamante ni def ko yàqal sa bopp la. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ñu si bëri gis nañ ne jeunes yi, comme ni nga ko waxee, bu ñu meree dañuy yàq li nga xam ne moo di alalu askan bi. Est-ce que loolu bu continuer, maanaam ku fi nekkati toog si bopp réew mi di nga sawaratee def si réew mi dara?
Sénégal si boobu moo naxaree yor, soxna si. Am na loo xam dañaan nguur gi, nguur gi, mais ñun si boobu ñun ndaw ñoo war yar suñu bopp, parce que am na loo xamante ni manque de yar la. Waaw, parce que bu fekkee da nga yaru, man mii sama xel xalaatu sax ma dem si traite naa damay yàq ak lu ma mënti mel, lu ma ak réew mi nu mu jaxasoo jaxasoo, war noo mën a téye suñu bopp, parce que li ñuy yàq nii suñu bopp la ñuy yàqal rek, parce que ñoo ñoom seen bamba maase na ba noppi. Àdduna lu mënti métti ñu lay métti. Waaw, war noo xoolaat toggin bu baax a baax ak doxalin yi. Waaw, parce que affaire jaru ko daal, jaru ko, waaw.
Merci beaucoup.
Jaajëf, jaajëf.
Nuyu naa la, kilifa gi.
Waaw, delloo naa la ziar, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Bi nan la?
Man MC la, MC Fashion, waaw, borom yu baax yi, jiin yu baax yi.
D'accord, MC, tey ñuy waxtaanee xew-xew bi nga xamante ne nii moo xew fale ci li nga xamante ni moo di TER bi, muy saboté bi nga xamante ne saboté nañu ko TER bi, naka nga ko gisee?
Non, parce que loolu li ma si jàngate boog mooy Sénégal dafa metti. C'est parce que TER bi comme ça dañuy wax ne ñun soxla nañ leneen lu dul TER quoi. Xam nga TER bi am na solo, mais am na solo trop parce que gaaw na affaire yi, mais pour l'instant ñun leen gën a soxla suñu réew mooy ñu am ay sociétés yu ay entreprise yoo am si ñun ndaw yi dañ fay liggéey. Waaw, parce que ñun ñii fi dajaloo ñëpp Touba leen jógee, ñii jógee Saalum, xam nga ñii nekk si biir dëkk bi di liggéey. Te lan moo tax? Parce que da nga bëgg a liggéey quoi. Mais Sénégal même boo bëggee liggéey amoo loo liggéey. Fi ne ñooñu dem si TER bi noonu, ku dem wër nañ ba sonn, liggéey yu bari mënuñoo am. C'est que seen xel nekk foofu ñu def ko, parce que réew bu fekkee ne amul liggéey, kenn ku ne xamoo looy def, kenn ku ne mënul lijjanti kenn. Xam nga jël ay milliards def ko si benn TER boo am si amagu si sax benn un an, xam nga ins bi da bala nga ko defaraat da nga si fere xaalis bu bari. Loolu li ko gënoon mooy nga defar ay entreprise, ndaw yi liggéey. Ndaw yi bëgg nañoo liggéey, mais gis ñu lu ñuy liggéey. Ñun réew mi soxlawuñu ay TER, soxlawuñu ay RBT, soxlawuñu dara. Ñun nan am liggéey, parce que ñun bëgguñoo sàcc, bëgguñoo def lu bon, dañoo bëgg a xoolal tekki dimbale suñu waajur yi. Xam nga ñun ñëpp fii koo fi wax danaan dimbale sama yaay wala sama pap, loolu mooy reefam. Kon xam nga ñun bëgg nañoo liggéey, mais gisuñu ko, gisuñu ko. Barke Yàlla, même ñooñu man du ma leen wax dara, parce que ñoom bëgg nañoo liggéey, mais gisuñu lu ñu liggéey.
Mais ñàkk a gis li nga liggéey jarul ngay yàq de.
Waa, jaru ko de.
Xam ne sénégalais yëpp ñoo ko bokk.
Waa si, jaru ko si ñi koy xalaat. Xam nga am na ñoom si xalaatuñu loolu, ñoom na seen soxla faju tey tey, ñoom loolu lañ lijjanti. Mais am ñoom si dañuy xalaat non lii alalu Sénégal la, am na ñoom si xalaatuñu loolu. Waaw, xam nga man mii maa ngi daj lu metti loo xam si man ak Yàlla rek maa ko ñoo ko xam, mais sama xel nekkul sax may dem si ay foofu, parce que sama xel nekku si. Billaahi, TER bi mu defaroo ba léegi mosuma see yéeg, te Sénégal laa comme yëpp am naa si loi bu ma neex damay yéeg fay, mais sama xel nekku ci. Li si nekk mooy naa man naa am liggéey bu baax rek. C'est que Macky Sall loolu la war a def. Li may wax ne Yàlla na ko Macky Sall dégg, na wutal ndaw yi liggéey. Ñun dañoo bëgg a liggéey. Waaw, ins bi ndaw yëpp ñu ngi si gaal gi pour lan? Pour Sénégal mu liggéey. Europe boo fa demee lu mu dee boo fa defee benn un an da nga am liggéey boo jàpp dimbale sa waajur, mais fii amu ko. Da ngay nekk fii xëy sax doo mën a jaay sax ab 5000 francs gars.
Merci beaucoup.
Waaw, ok, merci beaucoup.
Nuyu naa la, sëñ bi.
Waaw, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa si jàmm baax.
Bi naan la?
Tur bi Moustapha la.
Moustapha, tey ñuy waxtaanee xew-xew bi nga xamante ni moo xew ci TER bi démb ci guddi, muy saboté bi nga xamante ni saboté nañ ko, naka nga ko gisee en tant que sénégalais?
Waaw, non, man moom dama koy metti lu moom, wax dëgg Yàlla, ndaxte maanaam TER bi tey jii nii, maanaam buñ ko defee ci réew mi, loolu moom lu fi baax la, ndaxte wax dëgg am na ñu arrangé ñi nga xam ne dañuy ñibbi banlieue bi, di ñibbi ay Tëngéej, ay Diamniadio. Wax dëgg Yàlla, instant yi moom arrangé na leen trop. Waaw, léegi waaw, Sénégal moo metti rek nag, ñu defal la loo xamante nii am ñu arrangé ngay dem di ko yàq, te boo maanaam la nga koy def noonu, maanaam am na amaana du la jariñ lu bëri, du la jariñ lu boo koy jaay ay lum dee dee tooj ku mën a jaayee dara ba pare nga yàq ci loo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla.
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moom dara baaxu ci. Sénégal ñoo neex a defaral nag. Sénégal moom dañoo mën a yàq. Waaw, dañoo mën a yàq, sàcc rek. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Ñu gis ne Sénégalais yi ñu si bëri si ñoom, bu ñu meree wala ñu bëgg am lu ñuy faj, ñoom dañ koy fajee ci loo xamante ne alalu askan bi lay nekk. Loolu est-ce que tamit jaadu na?
Waaw, loolu moom jaadul moom, wax dëgg Yàlla. Maam tey jii nii, maam nga mer, waaw, ak loo man di mer ak tey jii, maanaam Macky Sall, lu maanaam lu ko contre contre tamit, Macky Sall def na fi dara. Waaw, wax dëgg Yàlla, mi ngi góorgóorlu lim man. Sénégal moo naqaree liggéey nag. Sénégal moom neexut a liggéey. Sénégal bu fi keneen ñëwaatoon ni nii lay demee. Waaw, Ablaye Wade def na fi lu ne. Voilà, lu mu doon wax, góor gi daa màgget, bàyyi ba mu dem, ñu naan waaw doyalu noog yu ma xamut. Xam nga Macky Sall ñëw di liggéey, ñu naan Macky Sall liggéey bëgg ko fee jëlee. Sénégal moom ku fi nekk mënoo ko defar ba mu jag, ndax Sénégalais ñoo naqaree liggéeyal. Voilà, am nangu ñoo liggéey, am na ñoo xam, am na góor ñu jigéen ñi nangu te liggéey, noonu la góor ñi am na góor ñoo xam nangu ñoo liggéey. Am ñoo xam ne luy def war sàcc, dem ci teer yi, taxaw ci arrêt bi di wër luñ sàcc. Xam nga di waa teer bi nag moom léeg-léeg ku ko jël moom ku ko xam la moom. Waaw, ndax fee moom dafa danger moom, ku xamul lee moom. Man mii moom, wax dëgg Yàlla, ñi moom maa dem foofu noonu di jël di dara, ndax fee moom xanaa courant bi damay lekk. Waaw, ku ko xam dëgg moo ko mën a def. Waaw, mais loolu moom baaxul moom, wax dëgg Yàlla.
Merci beaucoup.
Ok, jaajëf waay.
Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Tur bi naan la?
Baye Sall.
Baye Sall, tey ñuy waxtaanee xew-xew bi nga xamante ne xew na ci teer bi démb ci guddi, maanaam yàq-yàqte bi nga xamante ne yàq nañ ko, naka nga ko gisee en tant que Sénégalais?
Man de li ma ko gis mooy maanaam fi mu ne nii déedéet, am na ñoo xam ne suñ meree yàq, te li ñu yàq Ablaye Macky Sall moomu ko, keneen moomu ko, nun ñëpp ñoo ko moom. Man moom su ma fekkoon ne man sama bopp ku yàq loo nga xam ne maanaam ñun ñëpp ko bokk, ñu teg ko ci yoon, buñ ci def politique, buñ ci def dara. Ndax fi mu ne dañu yàq dara, ñu naan politique la, bàyyi leen ñu dem. Déedéet, soo meree yow tey nga liggéey ay at ñu yàqal la ko, neex na. Maanaam li amoon ca affaire bale passé, jàpp station yeeg Auchan yeeg yeneen bagages yi jàmbur yi ñu yàq. Léegi ku liggéey 20 at ñu yàq ko ci benn fan, neex na. Ku yàqati léegi, bu ñu xool kii fii la féete, bu ñu xool kële, nañ ko jàpp yar ko. Su ko defee beneen yoon keneen du ko def. Ndax Macky Sall, Ablaye Wade li mu fi liggéey dem na, ñoo fi des. Abdou Diouf li mu fi liggéey dem na, ñoo fi des. Senghor li mu fi liggéey dem na, ñoo fi des. Kon nag ku liggéey ñu yàq ko, nañ ko def ni nga xamante ne ku yàq nañ la war a def, ñu def la ko. Ndax yàq-yàq baaxut. Waaw, man de man solo bopp su fekkoon ne man la sama doom def ko, dama ko naan nañ ko tëj. Waaw, parce que moo yoon li nga moomut, ndax ñun ñëpp ko bokk. Ñi waroon a dem Pikine, dem Dakar, dem nu ñu def toog. Loolu pour lan? Lii suñ ci yebut loxo, wallahi wal asim, fa muy dem du neex. Macky Sall nag jàll na, mais keneen kii tegu moo gën a miti Macky Sall, ndax lu mu def ginnaaw ñam nañu lii, ñu bàyyi leen. Keneen ku fi ñëw, lu ñu def ñu yàq. Nañ bàyyi affaire politique bi, kii fii la far, kii fii, bëgguma diw am, parce que su réussir maanaam nangam ak nangam, loolu mu leen bara ba kenn moomu dëkk bi. Dëkk bi ñun ñoo ko moom. Li ñuy liggéey, ku fi ku liggéey ba dem, keneen toog ñëwaat. Waaw.
Ñu gis ne Sénégalais yi ci bëri, maanaam jeunes yi, bu ñu amee li nga xamante ni moo di problème, dañuy dem di yàq li nga xamante ni moo di alalu askan bi la. Est-ce que yàq-yàqute boobu bu continuer ci réew mi, bu maanaam bu fi nekkati, maanaam toog ci bopp réew mi, di nga sawaratee def ci réew mi dara?
Loo fi def ginnaaw nee nga maanaam tey sa kër sax soo ko amee, loo liggéey gu ne yàq ko, da ngay dem ba dootoo sawar, parce que li ngay wuuti di andi ñu ko yàq, fan la jëm? Dootoo dem. Léegi nag ginnaaw nag maanaam tey dañ ne maanaam liggéey ba mel ni mbaam, yàq ba mel ni golo baaxut. Kii suy wuuti di andi di liggéey, nañ ko bàyyi li muy liggéey, su demee keneen des fi. Na fekk jógun ci ku liggéey, ku yàq ñu tëj la, du deñ. Waaw, man boog loolu la sama xalaat. Man de su ma sañoon ñu ko def ñu tëj leen. Waaw, bu ñu xool fii la far, bu ñu xool fii, su nekkee APR nañ ko tëj, su nekkee beneen parti nañ leen tëj. Su ko defee keneen du ko def. Na fekk ñu ngi def ñu naan politique la, lu ñu liggéey ñu yàq ko. Man boog loolu laa wax, waaw.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.